Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñi ngi amati mbégte di leen nuyu, di leen gërëm, di leen ziar, waaye di rafetlooti ànd ngeen di ànd ak ñun. Xam ngeen ne nag saa su nekk duñu dañ di dox ay jéego ngir lépp loo xamante ne bii soxal na njàngaleem ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, ñu mën cee def ay jataay, def ci ay waxtaan, waaye lépp loo xam ne itam soxal na bis bi nga xamante ne bii moom la wax ne lépp lu mu am ci bis boobu la ko amee, ndax liggéey bi nga xamante ne bii moom la liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey ko suñu borom ba ñu gërëm ko, ne ko li ci des moo di ak cant aku fay. Bis boobu la digle woon ne saa su del seetee nañ ko ci sant la suñu borom. Wax nañ ko, waxati ko ci ay jataay, ba tax na saa su ne rek danañ ci def ay waxtaan ngir gën a fàttalante ak mbokk yi lu jëm ci bis boobu, waaye tamit njàngaleem sëriñ bi, waaye waxtaan itam ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag dinañ waxtaan ci ay poñ yu bëree bëri, ndax bu ñu nee Touba bëri na fànn yuñ ci war a mën a waxtaanee. Waaye ci kaw loolu ñuy amati mbégte nag ci ki nga xam ne wuy si nañu tey jii, ndax wuy si woon nañu ay jataay, waaye ñëwati na tey jii, wax dëgg Yàlla wuy si suñu woote tañuy tamuy ku ñu am ci moom yaakaar ci lépp loo xamante ne bii ay poñ la ñu war a waxtaane fii, ay tontu yu leer, am njàngale mu am solo, mu di Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñu koy gërëm. Du ñu def rek loolu, kon bàyyi ko nag mu nuyu mbokk yi nga xamante ne bi ñoo ñuy bàyyi xel, su ko defee ñu soog a dikk nag ci lenn ci poñ yi nga xam ne daañu ko faram-fàcce tey ci biir jotaay bi. Serigne, bismillah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin makin. Kon sëñ Mor, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi ñuy bàyyi xel yëpp ak fu ñu mën a nekk, di baalu àq ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñu baal ñu àq, te ñaan suñu borom wàcc yërmande ci suñu kaw.
Jërëjëf sëñ bi. Tey ñu waxtaan nag ci fànn yu bëree bëri, danañ ci waxtaan, waaye dayo bi nga xamante ne bi màggal gi am na ko, ndax buñ nee dayo bi dañuy wax ne bis la boo xamante ne bi daal ay ndam yu bëree bëri daf ci am. Gannaaw ndam li nga xamante ne bi sëriñ bi am na ko ci kaw tubaab bi, waaye ba léegi nii tey day fës ci doole yoonu murit, ndax tey boo xoolee fenn fu nekk rek kilifa dana fa bàyyi ko ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba. Bu ñu nee kilifa nag day nekk kilifa diine wala kilifa aada. Kilifa aada mën nañ ne bu ñuy wax kilifa gi gën a mag, mën nañ ne lu toll ni njiitu réewum Sénégal, kon mën nañ ne yaakaar naa foofu la daraja yam ci wàllu aada, wala ci wàllu li nga xamante ne moo soxal doxalinu àdduna. Kon ñu wax ne kon màggal gi ndam la loo xamante ne bi yaakaar naa li tubaab di wax c'est incontestable, lu kenn munta ñàkk nag, lu kenn munta nëbbu la. Yaakaar naa loolu dafa am solo, ba tax na poñ boobu rek lañ njëkk a ubbee, soog a jàngat nag yeneen poñ yi, rawatina ñëw ñu mel noonu ak taxawaay yi nga xam ne moom la ci askan wi def wala yi ñu ci waroon def.
Nga sëñ Mor, maanaam loolu nga wax, wax nga lu am solo, muy réussite gi nga xam se ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul am na ko ba doon def di sant boroomam. Def na ko lu tollook 2 at ba 3, muy door a siiwal lim ci jublu. Ci biir réussite boobu nga wax, bokk na ci ni ñu fi dajalee tariixa yi ci Sénégal, ni ñuy dajalee yi nekk Afrique sowu jant, Afrique centrale yëpp, xam ne fenn fu ci nekk ay nit, ay kilifa diine, ay tariixa dañ fay bàyyi ko di ñëw ci màggal gi. Waaye Serigne Touba réussir na ci loolu moom, kenn wérantiwu ko. Waaye nag dama xalaatoon ne suñu invité ñooñu ba ñu ñëw ci wàllu xam-xam, bu dee ci wàllu xam-xamu diine bi, amatul ñoom lu ñu ci mën a dolli, ndax bu dee wet googu fekk na luñ ci war a am ci xam-xam, am na fi ay nit ñu ko fi xam ba mu am ba mu àgg. Bu dee ci fiqh am nañ ci ñoom si ne am nañ ci ay doctorat. Su dee ci sunna am na fi ñoom si ne am nañ ci doctorat.
Su dee ci yeneen tawhid, am na seen jàng nañ ko ba am ci doctorat ak yu mel noonu.
Muy matière yu wuute rek.
Ci matière yu wuute yu mel noonu yoo xam si ne ñooñu bu ñu dikkee ci wet googu moom mënuñu ci dolli, ndax loolu fekk nañu pare ci.
Te loolu sax dogguma la, waaye dafa mel ne am na ci ñoo xam ne génn ñu Touba gi tey te fees nañu.
Déedéet, génn ñu, duñ génn Touba sax te man koo am. Duñ génn Touba sax te man koo am. Waaye nag ma xalaatoon ne ñun bu ñu invité ñooñu ba ñu ñëw, comme Serigne Touba réussir na ci loolu, ñun li ci des mooy bu ñu invité ñooñu ba ñu ñëw, war nañoo waxtaan ak ñoom, ñoom ñu dolli ñu ci wàllu xam-xam nu ñuy yokkee ab dëkk, ak nu ñu tabaxee ab dëkk, ak nu ñu koy organiser ba yëf yi mën a kenn ku ci nekk xam ne lii mooy sa lii mooy sa rôle, kenn ku ci nekk xam ne fii mooy sa place. Loolu it la budda mënut a ñàkk ci ñeneen ñi nga xam si ne invité nañ leen, dama fekk fa ñu bàyyi ko, ñoom pare nañ ci organisation yu mel noonu. Ñu kon ñooñu bu ñu invité ba ñu ñëw, war nañoo profité root ci ñoom ci seen organisation ba ñu am ci seen dëkk ba lu mel noonu am. Fu mel ne tey Touba su invité Maroc, Maroc ñëw, warul invité Maroc mu ñëw rek mu def débat rek mu daal di dem, déedéet. Parce que boo xoolee Maroc tey bokk na ci réew yu gën a développé ci Afrique. Kon soo fa invité tey kenn mu ñëw, war ngaa mën a gaawantu root ci moom, jël ci moom, mu waxtaanal la, indil la ay xam-xam, jox la ay plan organisation yoo xam ne ma ngay ña ngi koy def foofu ba développé ci seen réew. Ñun ñu mën koo am fii ci dëkk bi, même bu ñu àggagul fi ñu ko war a installé it, ñu am programme yooyu denc ko pour saa bu ñu ko soxlaa rek mën koo kii. Nga xam ne su xam ne loolu suñ ko defoon tey, lu mel ne li ñuy faral di dal léeg-léeg du ci dal. Ndax ku ne gis na ne dëkk bi léeg-léeg da nga fi gis yenn chantier wala yenn travaux yoo xam ne dañ koy liggéey diggante bu gàtt mu am problème, ñu nekkaat ci di defaat yu mel noonu. Ak yeneen ak yeneen yoo xam si ne ba ci wàllu construction. Chaque jour da ngay remarqué ay da nga ciy seetlu ay problèmes yu bëree bëri ci wàllu dëkk bi. Lu mel ne Daaru Xudoos, soo xoolee fi regard fi rigole bi di jaar war a dugal ndox mi.
Canalisation.
Canalisation boobu noonu. Ñaata yoon nga xool, ñaata yoon nga bàyyi xel ci nawet bi lañ ko dagg baare oto yi, oto yi di wiiri fu sori, di laaj ay coono yu métti ci ay gannoos ak yu mel noonu. Ñu teg coono bu mel noonu, teg ko doomi Tuubaa ba noppi defaruñu leen, defaruñu leen benn déviation bu ñu mën a jaar pour seen dikk ci pour dox seen ay courses mën a facilité.
Loolu da ngaa gis ne daal manque d'organisation la.
Manque d'organisation la.
Ñàkk a nosu.
Ñàkk a nosu, ñàkk a nosu la. Implicite, ñàkk a root tamit ci ñi ñu raw ci wet googu it la. Waaw, faaw dañoo war ñi nga xamante raw nañu ci wet yooyu, faaw bu ñu leen invité ba ñu ñëw ci màggal gi, ñooy war nañoo jël ci dëkk bi ñoo xamante ne si ne loolu intéressé na leen, ñu fexe ba boole leen ak ñooñu, ñu jaxasoo ci fànn googu ba ñu root ci ñoom xam-xam yoo xam si ne ñoom bu ñu demee, bu lay déwén ba la ñuy ñëw danañu fekk lañ ñu joxoon ci wàllu xam-xam ñu am lu ñu ci tàmbalee installé.
Est-ce que loolu jàppoo ne aussi, parce que boo xoolee ci Touba, mën nga fi gis ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ yu war a mën a maîtriser loolu. Est-ce que kon jàppoo ne xëy na dañoo accès gul ci ku war a mën a yor chantier boobu, wala mu am yeneen yoo xamante ne moom moo ci des?
Gis nga Touba fi mu ne nii may wax ak yow actuellement, am du wàllu assainissement. Amul ci benn côté ci développement boo xam se ne fi ne Touba laaju ko. Amul. Amul ci benn côté ci benn développement boo xam se ne lenn lu dund développement boo xam se ne fi ne Touba laaju ko rek amul. Dañoo war a bàyyi baatu dañ caa àggagul. Kon kay bu ñu saxoo di wax baatu dañ caa àggagul, kay kañ lañ cay àgg?
Léegi yow ci wax nga ne amul benn fànn boo xam ne laajul ñu soxli ko. Ñaari fànn rek laa bëggoon nga mosal ma ko ci.
Benn, ku xool tey dëkk bi, leer na la naññ ne tali yi doyul. Muy benn. Ku xool tey dëkk bi, leer na la naññ ne sécurité bi doyul. Ku xool tey dëkk bi, leer na la naññ ne nit ñi organisé wuñ leen. Ku xool tey dëkk bi, dana leer naññ ne ci wàllu assainissement bi ba tey normal la ko. Loolu yëpp ay mbir yu bari la, parce que par exemple tey soo jóge woon tey fii ni tey war a dem tey fu mel ne ay saam ak yu mel noonu, pour nga dem fa da ngay am problème, da ngay am problème bu mag a mag. Ña fa dëkk fi ne nii àgg nañ ci bu nawet jotee, am na seen 200 francs la ñuy fay ci loo xam se ne matul sax 3 kilomètres wala 4 kilomètres. Moom la ñuy dépassé ay 200 francs. Am na ñoo xam se ne bu timis bi xasee jot dootuñu mën a demati, parce que oto yi fa doon dem dootuñu nangoo demati, sax fa doon dem dootuñu nangoo demati. Xam nga kon loolu kon ñooñu soxla nañ ko. Soo demee fu mel ne Sexaw ga, soxla nañ lu mel noonu.
Ah, ak feneen ak feneen ak feneen fu bare bare ci dëkk bi soxla na lu mel noonu. Exemple bi beneen bi ma la ci jox mooy soo demee tey ci marché Ocass bi, nga jaar ci kaw tali bi, lan lañ fi bàyyi piéton bi, lan lañ fi bàyyi ki yor tànkam di dox? Dara.
Mais loolu est-ce que yaakaaroon ne aussi.
Même kaw tali bi sax dañ ko def marché. Kaw tali bi sax dañ ko def marché. Soo génnee nga xool màggal gi jub si na rek, ñaari dindi yooyu organiser ko, mu tegu ci aw yoon. Mais pour lan ñu bàyyi màggal jot ñu door organiser loolu? Mais loolu dañ ko war a organiser mu nekk fi toujours. Soo xoolee corniche yi niñ ko, boo xoolee corniche yi niñ ko defoon, nga xam ne yow boo jógee sax ci village bi war a jàdd sax la nekk fee doo ko seen, ndax ay mbaar, ay bagage yu ñu teg foofu pour lan? Mais ab dëkk faaw dañ koy organiser pour nit ñi mën a civilisé, kenn ku ci nekk mën a xam ne yow kat fii ngay tàmbalee, fii ngay yem. Kenn ku ci nekk mën a xam ne commerçant bi mën a xam ne lii mooy ak xam, transporteur bi mën a xam ne lii mooy ak xam. Mais imagine tey dëkk bi toll na Touba. Est-ce que Touba gis na fi benn garage urbain? Amu ko. Touba amul benn garage urbain. Fu mu fi am ci dëkk bi rek wax ma ko, amul. Soo demee tey ci buntu kër Sëñ Mahamadan gii tey, oto ya fay taxaw yëpp fa ñuy taxaw waruñu faa taxaw, ñëpp ci kaw tali bi la ñu taxaw, ci kaw yoon la ñu taxaw. Mais war nañu am ay garage urbain. Buñ dëkkee ñu xam ne kat fii la ñu dugg, fii mooy terminus bi, nangam ak nangam. Ah, soo demee tey ci garage bu bees bii nii tey, amu ko. Nga dem tey garage Darou Mouhty, amu ko. Fan ma fi am garage urbain? Léegi dañuy continuer léegi di bàyyi nit ñi rek du ñu dund ci dund bii nii te amuñu benn organisation. Ba kañ?
Loolu est-ce que jàppoon ne aussi loolu dana xaw a jafe sëriñ bi, ndax boo xoolee Touba ni muy màggee moo jéggi dayoo sur le plan démographique, dafa yéeme, parce que boo xoolee ñëpp dañuy daw di wutal si Touba. Ñaareel bi aussi da ngay dégg recensement yi ñu mujjoon a def yi weesu sax, gars yi xaw nañoo dingat statistique yi, waaye dañ naan la lu ëpp million ak genn wàll ci ay doomu aadama. Xam nga loolu tamit wax nga léegi ci wàllu sécurité, ñooñu du ñu neex a wutal kaaraange, benn commissariat moo fi nekk. Soo xoolee Dakar, bu ñu dee méngale ñaari population yi, danaan Dakar ak Touba ñoo tolloo ay nit ñu fa nekk, te Dakar ñi ëpp ci ña fa nekk sax dëkkuñu fa, donte li ci ëpp solo mooy ab lima nga fa ci ay doomu aadama rek, dañoo dem wuti. Waaye da ngay xool tey ñaata brigade moo fa nekk, ñaata commissariat ñoo fa nekk. Ci geneen fànn naka noonu, geneen fànn naka noonu daanaka. Kon est-ce que yaakaaroon ne.
Gis nga sëñ Mor, population ba nekk Dakar gënuñu population bi nekk Touba. Loolee ñu defal waa Dakar, loolee ñu defal population bi nekk Dakar, gënuñu cee yàlla waa Touba yi encore. Dégg nga wax bi dèjà, wax nga loolu ne dëkk la moom si ne tey nit ñi dañoo daw jubal si ko.
Jubal si.
Léegi loolu rek kon war naa tax kon muy état spirituel bi, muy état temporel bi, loolu rek war naa tax kon ñoom ñëpp ñu boole seen doole kon fexe kon ba ñooñu nekk ci sécurité. Benn, war nañu fexe kon ba ñooñu am assainissement bu baax, muy ñaar. War nañu fexe kon ba ñooñu am organisation bu normal, bu bien. Comme que rek dëkk la boo xam se ne tey ku jàq rek ñëw, ku dem ba xamatoo foo jëm rek ñëw, ku dem ba tumuraanke dal la fa nga nekkoon xamatoo na def nga ñëw. Loolu rek war naa tax kon ñu jël Touba kon état temporel bi ak état spirituel bi, ñoom ñëpp ñu boole seen doole defar dëkk bi. Defar dëkk bi nag, bu ma ko jubloo wax, waxuma ci ne dëkk bi dafa baaxul. Non, non, dëkk bi baax na. Mais dafa am bu dëkk amee ba noppi dafa am ay organisation yu war a am ci dëkk yoo xam se ne amoo gu fi. Kenn comme yan? Muy ci wàllu organisation comme yi ma la wax. Muy commerçant bi xamul fu muy tàmbalee, xamul fu muy yem. Transporteur bi xamul fu muy tàmbalee, xamul fu muy yem. Nga tey nga ñëw ay oto yoo xam se ne tey ci ay kaw yoon la ñuy gaar di yeb, saret yi taxaw fii ci kaw yoon di yeb. Ah, nga ñëw xool ci kaw tali bi, presque lu mat six transporteurs yu bokkul, six transporteurs yu bokkul nekk ci même voie bi.
Est-ce que loolu yaakaaroon ne yërmande?
Non, non, parce que xam nga yërmande it, yërmande mi ngi tàmbalee ci teg nit ki ci aw yoon. Yërmande mi ngi tàmbalee ci teg nit ki ci aw yoon. Dégg nga wax bi? Nit ki saa boo ko waxee ne ko dama ko yërëm, ba tax la la waroon ci moom, ci nga war koo jubbanti, ci nga war koo organiser, ci nga war koo teg ci yoon, defoo ko ngir yërmande ya nga doon wax, yërëmatoo ko, yaa ngi koy lor.
Yaa ngi koy lor.
Loolu doonatul yërmande, loolu lor la.
Dafa am lu am solo ay jamono maa ngi koy fàttaliku bi marché Ocass amee coow. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci foofu ñuy dippee maquette ak ambulant yi nga xam ne dañoo demoon ba tali bi jaar biir marché Ocass, ñu ñëw sam ko ba daanaka kenn amatul foo jaar.
Waaw, parce que xam
bi leen njëkkatee ñu dem ci Serigne Saliou, yàlla na suñu borom yokk ay leeram. Dégg naa def na leen barabu jaaru, maanaam barabu jaaruwaay, barab bu ñuy jaar, du barabu jaayu. Nga xam ne boobu wax dëgg yàlla Xamal leen daal foofee barab bu ñu war a jaar la, kon da ngeen di seet yeneen barab yoo xam ne mën ngeen faa teg seenum njaay.
Waaw, parce que xam nga it dëgg. Dëgg, baatu dëgg jomb la dugg ci benn nopp. Baatu dëgg amul benn nopp bu baatu dëgg jomb dugg ci moom, amul. Kon li ma jublu ci wax jooju mooy comme am nañ retard, parce que loolu day mel ne kon loxo bu faxaj la. Bu ñu ko jéemoon a jubbanti ca sens mën naa yomb, mën nañ ko lijjanti mu yomb. Mais suñu ko bàyyee nag ba mu xaw a sec, boo ko bëggee lijjanti foog mu metti.
Maanaam garab daal ci tooyaay bi nga koy kii.
Jeex na. Soo bàyyee ba mu nekk mag nag nga bëgg koo jubbanti ba mën na metti. Mais tamit ba tey nañu bàyyi xel ne Touba it agagut foofu. Agagul ci fu ñuy waxee ne garab gu mag la goo xam ne loolu wees na ci moom, déedéet, agagu fa. Loolu yëpp tey luñ ci bëgg mën nañ ko am. Parce que lu tax mën nañ ko am mooy nekkul tey dëkk moom seen tey bu Cheikh Sidi Mokhtar waxoon ne tey nañ ma daggal fii defal ma ko garage urbain, ñu ne ko du ci dal. Dëkk la moom seen tey Jeex na.
force boobu nag mel ne am nañ ko muy jëfe ndigal. Moom Su kilifa gi waxee.
voilà. Waaw, mais kon ñun léegi lan moo ci des kon léegi pour lan moo des kon léegi pour loolu am mooy idée yi. Mooy idée yi. Léegi am na ci ñoo xam seen tey buñ ci duggoon tey seen kàddu, waxuma nag ci xalifa bi, waxuma ko, waxuma ci xalifa bi, waxuma it ci yeneen xalifa yi. Muy leer ak attaqué wu ma leen ci ñoom. Mais seen staff yi am na ci ñoom seen tamit ñoom ñoo ko mën a, ñoom ñoo leen ko mën a àggale. Dégg nga wax bi? Parce que sëriñ bi mënul nekk fa mu nekk di xam li xew lépp ci biti. Am na ci loo xam ne maanaam tey faaw dañ ci doxal ak insaane yi ak nite, di ko àggee sëriñ bi ne ko dëkk bi kat laaj na lii ak lii ak lii ak lii. Dégg nga wax bi? Laaj na lii ak lii ak lii ak lii. Loolu bu ko defee nag loolu yëpp sëñ bi yëpp di ko bàyyi xel. Su ko defee tamit loola yi ñu wut ñu ko xam, ñu di ko organiser ba ñu mën a jël loola tamit mu tege ci yoon wi mu war a tege. Dégg nga wax bi? Su ko defee léegi su waa tey soo ñëwee da nga xam tey fii garage urbain la, taxi yi fii lañu war a taxaw, bis tata yi fii lañu war a taxaw ak yu mel noonu. Beneen bi ci des, Touba muy dëkk boo xam si ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom moo sanc dëkk bi. Mu nekk dëkk bi mu gënoon a fonk. Nekk dëkk boo xamante ne si ne tey li mu fi def ak yéene ji mu amoon ci dëkk bi amul feneen fu mu ko am. Tey dëkk boobu tey mu waroon a nekk tey dëkk boobu seen tey fu mu nit mën a jógee ci àddina, soo ñëwee tey ci Touba, ci côté boo soxla nag, da ngaa waroon a ñëw ci Touba ngir jël ci référence ci wet googu. Ci côté bu mu mën a doon. Côté bu mu mën a doon da ngaa waroon a ñëw ci Touba ngir jël ci fet googu référence. Waaye Touba sax waroon naa dépassé tey fu muy demee tey bañ naan nañ fexe Touba mel ne dëkk sàngam. Dañoo waroon a fexe tey ñu naan na dëkk sàngam mel ni Touba tey. Mais Touba googu tey soo ñëwee day mel ne mooy dëkk bi nga xam se ne dëkk bi gën a doy waar ci yenn fànn yi. Dëkk bi nga xam se ne maanaam transport bi amul benn loi,
organisation.
Organisation. Dëkk boo xam se ne tey ba ci fajukaay yi sax amuñu benn organisation. Dëkk boo xam se ne tey ba ci commerçant yi amuñu benn organisation, lu neex waaye mu def nangam ak nangam.
Est-ce que loolu sëñ bi mooy li ma doon wax léegi rek, est-ce que du par exemple yërmande ji, ndax fi mu ne nii da ngay gis borom sareet yi ci dëkk bi par exemple ñu jaar fu leen neex, sens interdit, xamuñu ko, xamuñu code de la route. Nga gis xale boo xamante ne bii mi ngi am 10 at yu toftal tuuti, yor ab saret, mënut a jubbanti sax, moo xam fas yu mu yor wala kii.
Xam nga
boo waxee da ngay dañ naan la sax fi dëkk bi dëkkub sëriñ bi la wala xéewali sëriñ bi la.
Sëñ Mor, premièrement gis nga xewali sëriñ bi jàdd aw yoon bokku ci.
Waaw.
Xewali sëriñ bi, xewali sëriñ bi lépp tage ci aw yoon la wu jub ko ci siraatal mustaqim. Da nga wax baax a baax.
Waaw.
Xewali sëriñ bi lépp lool la. Soo demee ba ci, boo demee ci Matlabul Fawzayni, amul foo ciy gis Sëriñ Tuubaa ñaan ci ne nañu bàyyi nit ñi nekk ci leen neex ndax dañ leen a yërëm.
waaw, Waaw.
Dëkk boo xam si ne dëkk bu ñuy jubbantikoo la, dëkk boo xam si ne dëkk bu ñuy jànge la, dëkk boo xam si ne dëkk bu ñuy xamloo la, dëkk boo xam si ne dëkk la bu ñuy fajar rag yi xol la, dëkk boo xam si ne koo gis muy dox dafa war a doon kuy joxe ji masala. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëggoon. Da nga wax bi? Mais pas pour comme nii mu demee nii. Déedéet. Nii mu demee nii moom bu sëriñ bi ñëwoon tamit, ku ne dana xam ne sëriñ bi bëggeewu ko woon nii. Dégg nga wax baax a baax, parce que xam nga problème bi mooy lan? Yërmande li ma la wax sànq mooy gis nga nit li saa boo ko yërëmee te tegoo ko ci istiqaama, te maanaam fexe woo ba mu jub, non yërëmoo ko. Yërëmoo ko, au contraire da nga koy posone, da nga koy rey. Dégg nga wax bi? Mais xoolal, imagine tey comme li nga wax sànq muy xale yooyu ñuy jox saret ak mel noonu, te ñu waroon a dem jàngi, ñu waroon a préparer seen avenir, amuñu benn niveau xam-xam bi, amuñu benn niveau éducation bi. Ñu jël fexe nag léegi ba di leen dawloo ay saret ak mel noonu. Te imaginer tey rapport bi nit di am ak bàyyi ma mala bi muy yor, Xool rapport yi ñu am ak moom. Xale yooyu tey ñooy dem ba nekk ay magi jëm, kenn du xam ban façon doomu aadama la ñu doon. Doo mën a comprendre ban façon doomu aadama la ñu doon. Xeex, xuloo, rayante, durante yet, parce que ci loolu lañ ko tàggat. Loolu olof di wax ne doomi sàmm ba ñu la jub. Ay bokk ma bàyyi ba mu matal ak juróom ñu waxtaane ak njub ci ginnaawam. Kon moom du xam lu dul ndég ak tëgg aw nag aw yet ak daggu saaga.
Waaw.
Kon loolu la xam. Parce que loolu nag xale yi nga xam seen maam ñoo toll foofu, ñooñu loolu du seen lor. Ñoom loolu du seen maanaam loolu wërta nekk seen participation maanaam ci population bi. Ñooñu seen participation àgg guñ ci. Seen participation nag bala ñu ci àgg nag dañ ko war a préparer. Teg leen ci aw yoon, tàggat leen njëkk, jàngal leen njëkk, fexe ñu jub njëkk, fexe ñu xam lan kan mooy Serigne Touba. Fexe xam lan la Serigne Touba bëggoon. Fexe na bu ñu xamee ba noppi nag fexe leen tàggat li Serigne Touba bëggoon nag. Ñu dooree nag libéré nag ne dëkk baa ngi noonu nag léegi yaxantu leen nag nu ngi mën a fexe dimbale seen bopp. Loolu yi mooy li ñor Serigne Touba.
Kon daal faaw ñu am formation de base bu dëgër.
Non, parce que xam nga formation de base même sax damay tontu sax ci question bi Même damay tontu parce que Gis nga même mala bi, même mala yi sax nii ñu koy utiliser sax ci Touba.
Moo xam ci wàllu xam-xam waa d'accord. àggaleel.
Boo demee sax ci sariya sax dëpp wut ak sariya, dëpp wut ak sunna, dëpp wut ak sunna, parce que waxewuma ci nii rek pour nii dama ci def ay gëstu.
Waaw.
Am na ci ñoom seen tey dañuy yor saret xëy liggéey ci am ci 4000 francs, benn 500 francs bi la ñuy yëkkati jox ko fas bi, ndax loolu sariya ànd na ci. Beneen bi ci des naaju tàng jër, ah ki nga takk di ko dawal dafa am bakkan, naaju tàng jër nga takk ci fas di rajax rajax moom jëm bu kenn xamul.
Est-ce que kon du laaj ñoom dawalkat yi ñu dajale leen di waxtaan ak ñoom di leen defal ay formation ci wàllu diine?
Non,
ak yu mel noonu. Parce que tamit doguma la, mais Touba li may wax rek côté xéewal gi moom la nit ñi di gis, ndax da ngay gis ñi fi ñëw ñëpp dawal saret dëkkuñu fi. Da ngay gis bu màggal jotee ay junni junni saret. Man am na gëstu bu ma mujj doon def ay jamono, ñu ne ma ñaata junni saret, lu jege 20 000 saret ñëw nañ ci dëkk bi ngir mën a dàq seen wërsëg, duñ dëkk sax ci dëkk bi.
Xam nga loolu it li nga waxoon sànq ci yërmande sëriñ bi, ci yërmande sëriñ bi, ci yërmande sëriñ boobu ñu topp rek moo sabab loolu di am. Waaye loolu yi fi mu ne nii boo xoolee ñoom it lañ cay jëlee. Loola boo xoolee buntu yu néew la leen di fatal. Waaye nag xoolal li ñuy yàq. Li ñuy yàq ci oto jàmbur yi. Li ñuy yàq ci ay nit yooyu dégg. Imagine Touba tey li ngay dégg tey ci moment bi rek. Ñu ne damm nañ. Damm nañ ci problème, damm nañ ci laxo, damm nañ ci tànk. Amul ci beneen dëkk boo koy déggee. Pour lan? Parce que dañ ko organisé wul.
Jéggal ma rek moo ci topp sax buñ la yàq.
Jeex na. Luñ la mën a def nu mu mën a toll jéggal ma la ñuy def. Saret bi tey bu ci ñaari nit kese buñ ci nekkoon tamit amuñu benn assurance. Suñu buñ la yàqalee amuñu benn pexe. Mën nañoo lor nit lor ko xam seen tey buñ jaayeen fas jaay saret bi sax mënuñoo faj loola.
Waaye léegi beneen jafe-jafe tamit sëriñ bi, ndax am na ci ñoo xam ne nii tey jii seen poste saret la tolloon, est-ce que kon duñ leen wutal ay seen yoonu bopp wala ñu seet
Non, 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 parce que mënumaa dégg loolu. Mënumaa dégg loolu. Gis nga ki nga xamante ne si ne dafa taxaw fi mu taxaw ci point arrêt bi di fi xaar charrette. Bu fi taxawoon tey waxtu gisul charrette, bu ko oto rombee mu upp ko, kon am na loolu. Bëgg lu yomb moo ko ci dugal.
Sorewuñ de.
Beneen Sorewuñ, sorewuñ, non.
10 dërëm la ñuy fayeeku. Wala 15.
Non, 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 sorewuñ, sorewuñ. Te loo gis lu nekk dañ koy waxtaane. Suñ ko waxtaane woon tey, buñ ko waxtaane woon tey, même pass yooyu buñ ko waxtaane woon tey, mën nañ ko amee noonu. Mën nañ ko amee noonu. Mais beneen bi ci des mooy oto bi mënul fay 10 dërëm, parce que xam nga tax mënu ko? Mooy bu ñu nekkee ci transport bi yëpp tey boo ko ab saret tey jekkoon jekk na teel ab lampam mooy génn ci poosam fay.
Dañuy fay ko sax 10 parce que da ngay dugg Madiana ba Corniche 10 dërëm ngay fay.
Jeex na, voilà, mi ngi noonu.
Waaw, bu dee boo accès marché 15.
15. Beneen bi ci des mooy gis nga li ngay def nit ki pour dundam ñoŋ, li ngay def nit ki pour dundam pour mu am wér, li ngay def nit ki pour mu am sécurité, li ngay def nit ki pour mu nekk ci ak dal. Loolu bul ci xool ne kii lii mu ciy gagné nangam ak nangam, loolu mënut a nekk. Parce que am na dëkk yoo xam seen tey saret yi transport bi ni mu mel fii rek ci Touba melu fa, te teewul nit ñaa ngi dox seen i soxla. Ah, am na dëkk yoo boo demee fii Sénégal gi rek, am na dëkk yoo xam seen boo fa àggee tey nii sa saret yi mel Touba ak mbaam yi nii fi mel, melu fa noona. Te teewul nit ñaa ngi dox seen soxla, yàqu leen dara, ña ngi koy def ci ak dal ak jàmm ak salaam. Mais tey waxuma la dara, mais population bi loroo ci loolu rek daf ko jarul. Population bi nga xam se maanaam mooy loroo ci diggante fas yi ak mbaam yooyu rek daf ko jarul. Xoolal tey yan dëkk ngay gis ñu def transport comme ni ko Touba di defee.
Su fekkente ne am nga am xel ba setantal mbir yi ni mu ba setantal mbir yi ni mu war a demee, soo xoolee yëf yi da ngay am lu la naqari trop, parce que ni muy doxee da lay leer nañu ne normalul. Nga ñëw ci trottoir bi nga waroon a jaar pour dox, nga ñëw fekk commerçant bi sarse bitigam doyatu ko, mu ñëw sarse fi nga waroon jaar yow nit ki. Léegi jaaykatu jën bi maal bi nekk nii doyatu ko, léegi mu gën ñëw taxaw ci kaw tali bi léegi di ko fi jaayee. Ah, te ku ne xam ne léegi ndox yooyu liquide bi muy àndal ni muy def tali, ni mu koy yàq ak yu mel noonu. Chaque jour ñaata yoon la ñuy daggaat ay tali di ko defar Touba? Ñaata yoon chaque année nga gis ñu rakiste waat raaxalaat, surtout corniche bi ak yu mel noonu, surtout voie boobu, voie bi jaar marché ak yu mel noonu.
Waaw, Ndiobène Taï côté
ak diggante Ndiobène Taï ba ak kii bi noonu. Pour lan ñuy bàyyi nit ñi ñuy lal ci kaw trottoir yi nit ñi waroon jaar pour dox? Léegi nag su nit ki wàccee trottoir bi dox ci kaw tali bi, xol ba borom oto bi tàng, mu réagir ni mu réagir, mu di am problème. Chaque jour nga gis fa cas yu mel nii. Boo demee tey région, boo demee tey Diourbel, ci tribunal Diourbel, bu ñu fa attee 100 personnes, 95 yëpp Touba gi lañ jógee. Ñoom ñëpp Touba lañ jógee, kaay Touba la ñuy attee. Dégg nga wax bi? Mais kon loolu it jot na kon ñu def ci taxaw seetlu. Seet loolu nan lañ koy voilà.
comportement yeeg Organiser waat affaire yi.
Jeex na.
Waaw, xam naa question bi mujj parce que li ñu cëraloon ci wàllu waxtu jeex na. Ban kon looy trouver xëy na pour solution wala yu mel noonu, wala ci li nga jot a Waaw, xëy na sax du xaj ci benn jataay, waaye dañuy defaat beneen jataay, xam naa fekk ay fan.
Waaw. Incha Allah.
Ngir mën a
Waaw, xam nga loolu li ma ci gis comme solution bu ndaw mooy dëkk bi ñi koy yëkkati di leen ko jox, war nañuy seet ñett ci ñoom. War nañuy seet ndax liñ leen jox mën nañ ko, muy benn. War nañuy seet ndax seen bëgg liggéeyal dëkk bi ndax mi ngi ci ñoom, muy ñaar. War nañu seet seen njub ndax mate na ko, muy ñett. Touba moom képp kuñ ko jox nga war koo yor ci wàllu ay commune, xeet yu mel noonu, ci wàllu ay chef de quartier. Bu ma la waxee ne la dem naa ci sa chef de quartier ba mu si ne mënul bind arabe, mënul bind français, sëñ bi loolu day na waar. Mënul bind arabe, mënul bind français, mënul lire arabe, mënul lire français, amul lu mën a lire ci xeet yooyu mel noonu. Ah, soo ko joxee mbindum français day woo doomam ne ko liiral ma, boo ko joxee mbindum arabe mu woo doomam ne ko liiral ma. Mais sëñ bi loolu it nag ab dëkk foog lu mel ne ay commune, ay quartier ak yu mel noonu, bu ñu ko daggatee noonu ba noppi, ñañ koy jox ñu koy saytu, war nañoo seet seen niveau ndax mën nañ ko ba noppi. Man soo solution bi ma gis mooy ñooñu nañu seet ñett yi ma la wax ci ñoom: xam-xam bi ak bëgg gi ak njub gi. Dégg nga wax bi? Su ñett yi daje ci ñoom, macha Allah, ñu jox leen ko.
Waaw.
Loolu yi mooy li nga xam se maanaam mooy réparer système bi. Voilà.
Danañ ci ñëwaat muy xam-xam beeg ndax mën na ko njub geeg yu mel noonu, benn bu ci ne xëy na di nga ko saraa ci yeneen jataay. Ma bàyyi la nga yëkkati kàddu yi nga koy tëjee.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di baalu ak ñëpp. Jubluwuñu nag ngir tàngal xolu kenn. Dañuy waxtaan rek di labirante ndax ab dëkk boo ca bokkee, boo ca amee xam-xam wala nga am ca gisin, war nga koo wax. Waaye doo bàyyi rek ba dara am nga yëkkat sa kàddu wax ca ne magum na ne lii xamoon naa ko, magum xamoon naa ko amul njëriñ. Kon magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko moo ëpp njëriñ. Loolu rek lañ ci jublu. Kon ñu ngi jégalu ñëpp, di balu ak ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex te sa Sëriñ Tuubaa nanguñu suñu liggéey.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Amin. Jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ñu koy dellu di gërëm ni mu ko waxee rek ci disponibilité bi, ndax xam naa ne fan yi xaw nañ ko sonal ci ay invitation, waaye lépp rek mu nangul ñu ko ngir jëmmi Serigne Touba, jëmmi maamam Serigne Bara. Numéro yi ci suuf nag moom mooy numéro yi nga xamante ne bi mënees na cee jote Serigne Cheikh Thioro, ndax képp ko am xalaat ci li nga xamante ne bi moom la doon waxtaane ngeen mën cee jokkoo. Ñuy gërëm Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nekk ci bopp liggéey bi, ndax wax naa ko saa su ne ay moyens yu am solo lay déployer ngir ñu mën a def liggéey bu ni mel ba mën koo tasaare. Waaye Serigne Mouhamadou Lamine Touré mi nga xam ne tamit coono yi na def ko ci daj ci wàllu coordination bi ak réalisation yeeg yu mel noonu, ñu koy gërëm. Serigne Soy bu Maar, képp ku gis taaru liggéey bi tamit di nga xam ak njàmbaaram. Waaye di gërëm nag suñu caméraman yi nga xam ne ba ñu duggee ci weeru màggal gi ba léegi ñoo ngi def seen kéem kàttan, mu di Serigne Jibril Khoule, waaye tamit Serigne Thierno Faye. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ni ñu ko waxee woon, numéro yooyu ñu doon gis di ko gis mooy jokkokaayu Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne tey dalal nañu ko, ndax tey ji bu nekkoon télévision en direct wala rajo, Nit ñi faaw ñuy woote di joxe seen xalaat, bu ñu amee lu ñu ciy joyante ñu def ko, bu ñu amee tamit loo xamante ni dañ ko ci rafetlu ñu rafetlu ko. Ba tax na ñi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.